Na xam ne buntu wërsëg Yàlla da cee nopp. Li ko ci war mooy na xëy la def li war a def. Boo xëyee loo am baax na, loolu la Yàlla dogal, loo amul nga xam ne noonu la ko Yàlla dogalee, noonu rek la. Waxuma nag ne asbaab yi dafa dëgganut, waaye asbaab yu bëree bëri nit ñi ñu ngi koy bàyyi. Xamul ngeen ne taqwa day joxe wërsëg? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan la ci doom wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, loolu du Alquran. Xamul ngeen ne istixfaar day joxe wërsëg? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. Ndax asbaab yi nga xam ne asbaab shar'iyya la, man ngaa koy jëfandikoo. Soo ñëwoon ci nit ne ko man de damaa bëgg nga defal ma ci wërsëg, nga ne yée alhamdulilah ba nga ñëwee, istixfaar daal xam na nga ko fonk bu baax. Boo demee fi mu toll nii day defe ne jox ko daal. Am na ko ma ko waxoon fii naan ma danaa fi ñëwaat, ñaan naa Yàlla, Yàlla mu fi ñëwaat, ndax xam naa ne bu ñëwaat loolu dong la fi doon, loolu dong la fi ñëwaat. Waaw, danaa fi ñëwaat nga defal ma ay yëf, dama koy defal lu mu la nan la ñuy day ñaan Yàlla. Tubaab yi liñ yor ay saafara li ko jox, ay takk leen ko jox, tubaab yi liñ yor nii. Sénégal ngay gis koo xam ne oto bi mu yor sax li ci nekk lépp ci ay débat bu ko lijjanti woon mën naa defar oto bi, moteur bi baaxul. Ndeysaan doo ko ñëwee tudd sax dafa yow baar moom ne kodd. Waaw, man loolu dafa am xel sax da ko fekk am xel. Nit ñi ñoom yëkkaaru dañoo yëkkaaru. Man nee naa la asamaan si bu ko nit ñi jotoon takk lañ ko def, billaahi danañ ko takk. Yàlla fii asamaan si, ah, suuf si ñu koy gas de, suuf si ñu koy gas de, suuf si jurul gas, suuf si téye na ko, amul jafe-jafe. Asamaan si bu ko nit ñi comme tiiwoon sa kër nga da ko tiim nii, da nga koy takk ba fees del, ndax yu lii de wóoru.